Touba di xeex lii may xeex du fi amee. 2 at yi ñu nekkee ci exécutif bi, Ousmane Sonko nekkoon chef du gouvernement.
Def nañ ci ay jéego nag.
Di buur di bummi, defuñu ci benn jéego lañ ci defut. Di buur di bummi, di def lu ko neex, lijjantiwuñ Touba. Wax naa ko sa plateau bii bi ma fi mujjee daaw, ba mu tawee ca la demee woon Dubai ak Italie. Ba léegi mës sa wuñ Touba. Waa Touba, Pape Djibril Fall mii li muy doon doon xale di taalibe di jàmbaar, ba mu fa demee dañoo yebal gone yi Pastef ñu di ko yuuxoo. Waa Touba it li may wax rek, lu leen nit defal na Yàlla tax ak Sëñ Touba. Waaye am na ñu nekk ca dëkk ba ñoo xam ne jëmuñu fenn, fenn lañ jëmut. Lu leen nit defal Sëñ Touba moo tax. Parce que Pape Djibril Fall taalibe la, taalibe Sëñ Touba la, nekk Assemblée nationale. Ñoom bañ leen wanee ginnaaw, ñoom ñëpp ñu jël vacance, ñu nekk waa Touba gépp nekk ci ndox. Ñu dem ñoom ñëpp ñu jël vacance. Mu ñëw fa bëgg a xool seeni doléance, def ca lam ca man wala bu ko defut. Ndax li may wax ci député, député mënut a wax ba ndox dem. Mënut a wax ba mu amul capacité defar tali laa bëgg a wax. Amul capacité defar ndox. Mais mën naa wax a wax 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 ba ndox mi ñu jële ko fi. Am na capacité tam wax a wax a wax bañ indi leen aw yoon.
D'accord.
Ñu yabal fa seeni gone.
D'accord.
Ñu di ko yuuxoo.
D'accord, sëñ bi, man.
Te man xaar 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 xaaral, li may wax damaa ñor, su ma daanee léegi nga laaj ma.
Ci Touba, sëñ bi, dama bëgg rek nga ñëw nu resté tuuti ci Cheikh Thioro. Ma laaj la, Cheikh Thioro bi mu la wooyee, lu mu la wax? Président moo ma yónni wala dañu bëgg nga bàyyi wax ji?
Loolu nag ma jaw na xaw nga tam ma jaw jot na ma daal, foofu laa si mën a yem. Jot na ma daal, wax naa ko ne ko man yaa ma soxla ndax tabaski daa jub si te yéen da ngeen a doy waar. Mu ne ma lu fi indi wax jooju? Ma ne ko dama la koy leeral parce que gëj nañoo jotante te 2 at yi kenn nekk ci exécutif bi lijjanti wu leen ma. Foofu nag laa si mën a yem ak yow.
D'accord, bala ñu ñëw ci Touba, démb gis.
Te yeneen kilifa yu dul ñoom ñoo xam ndax moom député la, ñu dul ñoom jot nañ ma fi téléphone.
Mooy ñan?
Pastef yu mag woo nañ ma.
Ay député?
Ne déedéet, waxuma député de, dama ne la moom député la, yeneen député, yeneen kilifa laa wax Pastef. Woo nañ ma ñoo xam se ni ay ministre lañ. Waaye man maay doxe ngëm-ngëm. Sama mag ju ma bokkal ndey ak baay, Sëñ Soñ bu laa tudd, mu tudd Sëñ Blaat, moom mag ni Sëñ Blaat magee Sëñ Soñ bu daf maa woo ba ma ñëw, mu ne ma: "Sëñ Soñ bu," ma ne ko: "Mbàkke." Mu ne ma: "Lii ngay wax ci Touba de, bis bu ñu la joxee xaalis nga noppi, war nga Sëñ Touba." Man maa leen woy jiwut Touba gee, lépp lu ñu fa war a def danaa wax a wax. Bu ñu ko defee baax na, bu ñu ko defut danaa ko wax. Maa ngi saluer nag président Diomaye, damay profité ci loolu di ko saluer. Li ma koy saluer tam mooy def-def bi moom des na, des na, waaye gis naa ne am na ay nit ñoom fay ab, ndax boo dee xool changement yi ñu def démb, maa ngi ciy dégg ku dëkk Daaru Xudoos. Loolu maa ngi koy rafetlu, donte Touba mérito na lu ëpp loolu, muy docteur Abdoulaye Niane. Lañ nangoo ci Aïda Mbodj moom lañ ko jox. Maa ngi koy saluer ndax man nekkuma fii di xas Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du sama ennemi boo xam se ni man ak moom dañoo jote lu personnel. Politique moo ñu boole woon, moo ñu tàqale. Man ak Diomaye jotewuñ lu personnel, politique moo ñu boole woon, moo ñu tàqale. Man ku ma ci def lu baax, ku ci def lu baax ñoom ca Touba laa waxuma, lu personnel sama bopp, dama koy wax ba ñëpp xam ne lii baax na. Parce que maa ngi lay wax fii ne la escadron bu Touba, gendarmerie buntu ba, damaa taxaw ci ay télé yu bari di kaas yoon woowu ne dafa bon. Ay kilifa yu dëkk Touba ne ma wax ji am na solo parce que ña ngi koy defar. Bañ ma waxee loolu yi, toog naa ci seen naataangoom saluer ko. Nekkuma fii di xaste, man yaruñu ma ci xaste. Li ma tax a jóg mooy damay liggéeyal Sëñ Touba ca dëkkam ba, comme li ma sama mag jooju Sëñ Abdou Lahad wax. Loolu la ma kenn mënta tere. Président Diomaye itam loolu mu def docteur Abdoulaye Niane na ko yokk. Touba buñ Kaolack bu ñu amee quatre ministres, quatre ministres. Touba xeeb nañ ay directeur. Cër bi leen Touba jox nañ leen ko delloo. Te loolu moom bu ko defee daf koy dimbali ci yii ñuy jàmbat, jafe-jafe yi am Touba. Moom président Diomaye da ko ciy dimbali. Ndax ministre bu yore portefeuille boo am na responsabilité yoo xam ne bu dëkkee Touba nga jox ko ko, da leen di dimbali ñoom seen jafe-jafe ci askan, parce que ñoom ñoo mën a gën a ñi jege askan wi que président de la République, parce que président de la République neexut a gis.
D'accord, loolu am na solo. Dañuy ñëw ci limogeage yi nga xamante ni démb président def na ko, muy yenn ñi nga xamante ni comme tudd nga ci léegi kenn muy Aïda Mbodj ak Ngagne Demba Touré ak Toussaint Manga. Nga jàpp ni xëy na comme ni ko Sénégalais yu bari gisee, mooy ñooñu nga xamante ni da leen limogé, jublu bi est-ce que du bugg écarté wu carrément ci Pastef ak lu tax ci ñoom? Ndax jàpp nga ni loolu la président bëgg, wala bokk xëy na président daal li nga xamante ni mooy confiance am?
Waaw, xam nga loolu Ma jaw, loolu président bu ko bëggut it da yàqal boppam.
ci wetam ak ñu ko jege.
Loolu la war a bëgg.
Loolu la war a bëgg.
Loolu la war a bëgg. Boo dee xool Waaw, loolu moo gën ci réew mi.
écarté wu ak waa Pastef. Déet sëñ bi.
Dama la koy argumenteel.
Ñëwal.
Ousmane Sonko, délestage yi nii mu am ci réew mi, ah, bi muy nekk primature melu ni woon dug njàmbaaram. Xam nga bu njëkk weer yi jàll Touba rek lañ la doon wax daa manqué ndox.
Léegi Sénégal gépp, dëkk yu bari dafa manqué ndox ci Sénégal. Xam nga lan moo waral lool? Xam nga lan moo waral léegi ndox mi di manqué?
Lu waral loolu?
Ak délestage yi. Ousmane Sonko mi ñu dàq du ñàmbaaram. Xam nga lu ko waral? Poste yu ndaw ndawaan yëpp seeni nit ñoo fa nekk. Day sabotage la, dañ koy saboté. Gis nga, bu tàqalewut ak ñoom ci moom, président day gën a métti.
Ah sëñ bi, déet.
Parce que ëllëg moom la ñuy rendre compte. Dañuy saboté.
Déet waaye sëñ bi, yow tamit.
Waaye moo am.
Parti Pastef falu, Pastef falu, waa Pastef war gis seen bopp.
Déedéet, bu ne parti Pastef de. Coalition Diomaye ngay wax.
Waaw, non, non, non.
Ma jaw journaliste, ma jaw, ma jaw journaliste nga. Man jànguma école.
Déglu ma.
Waaye man tamit maa ngi gëstu. Dama ne la Pastef ak Pastef bu Ousmane Sonko ak bu Diomaye moom bokkul. Coalition Diomaye ngay wax ak Pastef bu Ousmane Sonko.
Mais loolu léegi la, sëñ bi. Loolu léegi la, yow tamit.
Waaye léegi moo tax ma ne la, moo tax ñoom itam ñuy saboté ñoom ci politique. Pourtant man méréwuma leen, seen rôle lañ nekk. Dañ koy saboté pour bu ko defee sénégalais yépp jóg ne Ousmane Sonko moo mënoon a liggéey, kii xamul dara. Moo tax ma ne la président Diomaye, man tuuti naa ci diggal président de la République. Gis nga, man président de la République damaa jàpp ne du ma ne cër bi ma jox ki fi nekkal Sëriñ Tuubaa laa koy jox, waaye damay nangu ne Yàlla mi ko teg fam ne moo teg xalifa général des mourides bi fam ne, dogalub Yàlla la. Tuuti naa ci digal ko tu man, mais nag sañ naa koo ñaan képp koo xam se ni Pastef bu Ousmane Sonko la bokk, mu tàqali ko ak yow. Billaahi, bu ko kon nee nii, bu leen fi bàyyee yenn poste, xam nga ministère sax du dara. Xam nga li ma la wax yow. Cabinet yi ñooy liggéey ak direction yu sew sewaan yi. Gis nga, bu leen fi jëlewut, surtout hydraulique, assainissement, ah, ak Sénélec, bu leen dàqut wala alxasim, Sénégal yi danañ génn ci moom bëccëg. Bu demoon élection du am 10%. Waaw, dañ koy saboté. Te na ci Sénégalais yi bàyyi xel, na ci président bàyyi xel, sabotage lañ si jublu.
Léeg-léeg nga dégg ñi nga xamante ne ñu ngi wax dissoudre Assemblée nationale. Ndax jàpp nga ni dissolution boobu bu amee moom it loolu lu koy arrangé la? Ndax bu fekkee da ko dissoudre, 2 mois lay dem élection. Ndax jàpp nga ni daal mu bàyyi fii parlement bi mooy arrangé wala mu dissoudre ko?
Xam nga ma jaw, affaire bi du dissoudre ak ñàkk dissoudre. Xam nga lan mooy problème bi? Li ma lay wax léegi ci lay dellusi. Man tooguma fii logique damaa contre Pastef. Dañoo mënut. Gis nga fi ñu toll nii, président bu tàqalee ko wut ak ñoom, fexe ba dund bi yomb, mu jël yeneen i nit yoo xam se ni mën nañoo maslaa ak nit ñi. Raison bu mu dem kam fay def ministre de la République, ah, mu doon ko jaxasoo waa dëkk ba, amal waa dëkk ba njariñ. Ñu xool assainissement yi, xoolaat hôpitaux yi, xoolaat forage yi, jafe-jafe yi nga xam se ne moo am ci réseau yi. Bu ko defut it, bu demee élection maanaam itam du yomb si moom. Du yomb si moom. Parce que ñoom ñaar ñoo fi ne. Xam man mënumaa def analyse parce que gisuma fi keneen, ñoom ñaar dong ñoo fi nekkagul. Foog mu tàqali ko ak ñoom ba sabotage bi dañ. Sabotage bi dañ, mu fexe ba lépp yomb. Bu defut loolu tamit, bu jërut muy dissoudre, bu demee élection du yomb si moom.
Da ngay gis ni daal sabotage dafa am.
Ma jaw, loolu ñaata yoon laa la ko wax? Waaye ñaata yoon laa la ko wax? Ci côté yëpp. Yow waxu ma jaw, li ma la wax léegi argumenté lu ma la ko, pourtant leer na de. Ousmane Sonko ba mu wàccee léegi délestage daa yokk ci Sénégal, loolooy dëgg. Ousmane Sonko ba mu wàccee léegi, maanaam bu njëkk Touba rek moo fi manqué woon ndox, dëkk yu bari Sénégal léegi dafa manqué ndox. Sabotage la.
Jàpp nga ni ñoom ñooy saboté loolu?
Dañuy saboté. Waaw, sabotage la. Bu ko defee Sénégalais yi nga xam se ni gone yi, Sénégalais yi nga xam se ni duñ xalaat nag, dañ naan Ousmane moo doonoon jàmbaar, gis nga ba mu wàcc. C'est que Pastef ñoo yoree xalaat yu bon yoo xam ne ak coxorte goo xam se ni maanaam mus sa am ci parti politique fi mu toll nii.